Salaamaaleykum mbokk yi teewlu Sunugal 24, dañ leen di jaajëfal saa su nekk ci tànneef gi ñuy fas yéene waxtaane lépp loo xam ne luy jariñ askan wi la, doomu aadama yi, fépp fu waay mën a nekk ngay suivre Sunugal 24. Bu ko defee ñu mën laa porteel njariñ ci jafe-jafe yi nga nekk. Tey nag ma fas yéene sekk waxtaan wu yaatu ak Serigne Bassirou Niass. Dama koy bàyyee kàddu gi mu nuyoog ñi nga xam ne ñooy teewlu Sunugal 24. Serigne Bassirou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiin wa taabiin bi ihsaan ila yawmi ddin. Maa ngi lay fay nuyoo, di nuyoo internetu Sunugal 24 yëpp fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. Ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam sëñ bi, am mbégte bu baax a baax di la dalal ci Sunugal 24. Waaye nag suñu waxtaan ak yow moom te li ñuy wax rek, dem droit au but, parce que duñu ko yàggal. Képp ku ko xamante ne ni yaa ngi suivre Sunugal 24 wala ngay xool ñi nga xam ne ay nitu Yàlla la ñuy dimbali doomu aadama yi, yaakaar naa ne ràññee na ci Serigne Bassirou Niass. Dañu koy dooree ak li nga xam ne ni mooy bayre joni joni bi ngay def te ñu bari xam ko ci yow, ñu bari itam firndeel ne bayre joni joni boobu lu am la, lu dëggu la. Yan leeral nga ci andi?
Waaw, alhamdulilah. Bayre joni joni moom, Yàlla dafa dogal man mag maa koy defaral son bopp. Lu ma dem gëstu la ba xam ko, ñu koy utee ci juróom-ñaari garab yoo xam ne ni yu uute la, ak juróom-ñaari parfum lay ànd ak yi nga xam ne nii loolu lañ koy composé. Suñ ko composé ba pare nag, ba defar ko ba pare, képp koo xam ne nii jël nga ci, duut lu ñu takk, duut lu ñu sangoo, lu ñu raayoo kese la di ko diwoo. Loo ci diwu léegi léegi la da nga koy diwoo léegi, génn léegi, gis résultat bi léegi. Bayre la boo xam ne amul kenn koo xam da nga ko jël def ko ni ñu la ko waxee te gisoo résultat bi léegi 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 léegi. Loolu moom alhamdulilah, xamee nañ ñu ci, te it ñi koy jëlit xam nañ loolu bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Bayre joni joni boobu, lu weesu garab yi nga wax, est-ce que tamit am na li ñuy wax alxuraan?
Waa, alxuraan moom am na ci, boole nañ ko alxuraan, waaye it boole nañ ko ay garab yoo xam ne nii it garab yu am solo la, ak parfum yi nga xam ne nii parfum yi duñ tudd turam parce que dañuy bañ am ñu ko jël di ko def te xamuñu ko. Parfum yi ak garab yi ak alxuraan ji la ñu boole, incha allahu taala, daal di ko liggéey. Suñ ko liggéeyee ba pare, yow mi sax su ma la ci mayee nga laal ci tuuti léegi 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 léegi, nga gis résultat bi. Maanaam képp koo xam ne ni diw nga ci rek, da ngay am résultat léegi, da ngay génn léegi gis ne yow mi am na lu ne ci yow loo xam ne newutoon ci yow, alhamdulilah.
Macha Allah, am na solo. Xam naa ni nga ko waxee rek, di nga ma ci may ma laal balaa may dem, parce que nag li ñuy wax ubbeeku moom ñëpp ko bëgg, bayre ñëpp ko bëgg, waaye itam na lépp doon lu baax. Ñu gis ci beneen fànn ngay liggéey ci wàllum ubbeeku. Nit ki nga xam ne tey jii tëju na, bëgg ubbeeku, bu ñëwee ci yow, ndaka ngay jëflantee ak moom?
Waa, ubbeekaay moom, soo ñëwee dañ lay laaj sa tur ak sa turu yaay. Sa tur lañ lay laaj ak sa turu yaay. Incha allahu taala, soo ñu ko joxee, ñu liggéeyal la loo xam ne su neexee Yàlla, incha allahu, ci diirëb une semaine soo ko utiliser, su neexee Yàlla da nga am xaalis, da nga for xaalis, baa ñu may la xaalis, baa ñu fal la foo xam ne nii place booy amee xaalis la. Loolu moom mënul ñàkk, incha allahu. Loo xam ne dañ ko suñ maam yi ñoo ko doon liggéey, ñu doonee ko suñ maam yi di ko liggéey ñun, te amuñ kenn koo xam dañ la ko jox nga def une semaine te gisoo ubbeeka goo xam ne ni ubbeeku nga ko, soit nga for alal, wala ñu may la alal, dégg nga, wala ñu fal la place boo xam ne nii place su alal la. Loolu moom amul sikk, incha allahu, te amul lañ loo xam ne nii luñ ci ragal la, ndax loo xam ne yàgg nañ koo def di ci am résultat, te am naa yaqin ne képp ku ma ko jox kooku dana ci am résultat, incha allahu taala.
Ñu gis ngay liggéey ci beneen fànn boo xam ne ñi mu sonal bari na, mu di wàllum ngóora, te itam gis nañ yaa ngi ciy def résultat. Ngóora boobu, base bi lan la? Ay cangaay lay doon, ay téere yooyu bind la, wala ay ndomba yoo xam ne da nga leen koy jox ñu koy takk?
Waaw, dafa am ñoo xam ne bëgguñu lu ñu naan, ñooñu duñu leen jox lu ñu naan, dañ leen jox, dañuy liggéey loo xam ne dañ leen koy jox ñu koy sangoo te di ko diw seen awra. Loolu képp koo xam def nga ko, dana dindi sa ngóoro. Mooy ñi nga xam ne bëgguñu affaire di Naan ay yëf. Su dee it yow naan déranger wu la, mën nga naan garab ba tey, mën nañ dañ lay jox loo xam ne nii da nga koy naan, incha allahu, li nga xam ne nii mooy sa feebar mu daal di dëñ. Soit daal lu loo xam ne dañ la koy jox nga naan ko, sa feebar dëñ, wala loo xam ne dañ la koy jox nga sangoo ko wala nga di ko diwoo sa awra, incha allahu sa feebar dëñ. Moo xam da nga néew kàttan, wala da nga dem ba mënoo dara, wala da nga dem sax ba li nga amee nooy, wala yëpp lu mu ci mën di doon, incha allahu taala danañ la jox loo xam ne sur le sang da nga gis résultat su neexee suñu borom, incha allahu taala.
Ñu gis la itam, duñ ne gis sax, dégg la ñuy wax, ngay yëngu ci wàllum awra. Da ngay yokk awra wala yow yokkoo awra?
Waaw, loolu mën nañ ko. Ñun awra moom mën nañ ko yokku ba ni nga bëgg mu em mu em ko. Mën naa ko, dama koy def te dama ci am résultat, te képp ku ma ko defal da nga ci am, da nga ci gis, incha allahu taala.
Beneen fànn bi ba tey ci wàllum néew kàttan la. Am na ci ñoo xam ne tey am nañ kàttan bi, mën nañu jëflante ak nit di yëg seen bopp comme ni ko góor di yëgee, mais seen man niw baaxul ba mënuñoo am doom. Loolu tamit, est-ce que yaa ngi ciy dimbali nit ñi?
Waaw, loolu moom su dee da nga am problème mu yëf mbiru am doom, sa mën yu baaxul, wala say li nga xam ne nii mooy wallax njaan, li ñuy wax wallax njaan, li bokk ci mën yu nga xam ne dana waral doom nag, Yàlla moo koy joxe, waaye lii waral doom, wallax jaan yooyu ci la bokk. Ñun dañ la jox loo xam ne da nga koy naan. Loolu nag moom lu ñu naan la, soo ko naanee dafay renforcer mën bi ba nga xam ne nii incha allahu dana nekk mën yu boo xam ne dafay am wallax njaan yi, te wallax njaan yooyu dana am kii, parce que dafa am ñoo xam ne seen mën yu ci boppam moo baaxul. Dafa am ñoo xam ne sax mën nañ sëy ba pare duñ gis mën yu, duñ tuur mën yu, wala lu tuuti la ñuy tuur, wala seen mën yu dafa yàqu carrément. Loolu lépp nag ñun dañuy liggéey garab yoo xam ne suñ la ko joxee daf koy traité, te incha allahu taala suñ la ko joxee balaa yàgg rek da nga ci am li nga xam ne loolu nga ci bëgg su neexee Yàlla, incha allah.
Macha Allah, ñu gis la itam ngay assuré, maanaam à chaque fois booy jëflante ak nit da nga koy àppal. Àpp boobu ci sa yaqim la, da ngay am gëm-gëmu ne lii ma koy àppal day am. Loo jàng la, loo donn la, wala mayuk Yàlla la?
Waaw, dafa am loo xam ne man dama ko man, sama liggéey la, dama ko man di ko def di ci am résultat, lu mel ni bayre bi ma wax la, ak ubbeeku pour am alal bii nii nii, ak mbiram sexe, néew kàttan. Képp koo xam ne am nga problème yii nii nii, soo ñëwee seet si ma, da ngay am li nga bëgg incha allahu taala ci par A ou B, ndax loolu lu ma man la, loo xam dama ko jàng ba man ko. Xam nga sëriñ si nag fu mu ne war nañ fu mu ne nag di maîtriser dara, nga xam da nga koy maîtriser ba mu leer naññi, nga xam da nga koy xam carrément. Lii indi problème bi yëpp mooy ku ci ne la nga man da nga cee mënta em di dem di liggéey leneen loo xam ne mënoo ko. Waaw, loolu rek moo indi problème bi. Waaw, mais ku ci ne la nga man soo ci emee rek, loolu da nga ci óor ne lii xam nga ko, xam nga li nga xam ak li nga xamul mënul bokk. Dëgg dëgg yëfi sëriñ si fu ne war nañ ko jaarale yoon. Waaye nag incha allahu taala man daal li nga xam ne maa ngi koy liggéey muy mbiru alal bi, mbiru bayra bi ak mbiru néew awra bi, ku bëgg yokk sa awra wala ku bëgg ku néew kàttan bëgg koo yokk, lépp incha allahu dañ la koy assuré te dañ la koy garantal su neexee Yàlla, incha allah.
Macha Allah, ci mbirum sëriñ soosu la ñuy des, parce que gis nañ léegi sëriñ si bari na torop. Kenn ku nekk yaa ngi jóg ne mën naa faj lii, mën naa faj lii. Dem nañ ba ne sëriñ si sax dañoo am fit. Est-ce que duñu taxaw yi bés ne ñoom mën nañoo faj dee? Te itam li ci gën a bari dañ naan dañoo yor jinne yoo xam ne ñoo leen di dimbali ci li nga xam ne ci la ñuy liggéey. Est-ce que gëm nga ne sëriñ soosu réellement li ñuy wax lu dëgg la?
Waaw, du ñëpp ñooy wax dëgg nag, du sëriñ si yëpp ñooy wax dëgg, parce que am na ñoo xam ne mën nañ wax loo xam ne du dëgg. Waaye ala kulli xaal, li nga xam ne mooy li am mooy ne dafa am benn jamono ma doon gëstu benn xam-xam, ñu am fu ñu ma yebal fa sori benn réew, ma dem di ko fa gëstu. Ba ma demee ci góor gi ñu ma yebal, ma wax ko sama soxla, mu jëflante ceeg man ba pare, ma wax ko beneen soxla, mu ne ma: "Ah, boobu moom da ngay dem ci diw." Am fu ma yebal, ma dem foofu noonu. Ma gis ne ñoom li ñuy def noonu, soo doon sëriñ si yëpp noonu la ñuy def. Koo xam ne nii mën nga dara, ñu ñëw, moo xam dañ la oo téléphone wala dañu ñëw ci yow ne la lii laa bëgg, soo ko mënee nga ne mën nga ko, nga liggéey ko. Su dee mënoo ko, nga Yebal ki nga xam ne moo fi ñëw ci ku ko man, wala su dee óoluwoo kenn nga ne ko ah man mënuma ko yem ci. Su doon noonu la ñuy def benn benn problème, kenn kuy ñaanlu du am problème. Ñi nga xam ne di dañuy ñaanlu duñ am benn problème. Sëriñ siit wax dëgg Yàlla seen duñ am benn jafe-jafe ci seen ñaan ñoom it. Waaye problème bi li ko indi rek mooy da ngay bëgg nekk bëgg kër gi nga nekk maçon bi, nekk peinture kat bi, nekk dégg nga karolukat bi, nekk électricien bi, lépp lu ne rek nga ne mën nga ko. Dëgg dëgg loolu mënta nekk. Nit ku ne dafa am lu la Yàlla di may nga xam ko, mën ko, am loo xam ne Yàlla daf la koy nëbbu xamal ko keneen. Comme ni nga xamee nit ñi noonu lañ mel ci seen jikko yi, noonu la ñuy mel ci seen, dégg nga, noonu la ñuy mel ci seen yëf yëpp. Ñii dañuy xam lii, ñii réeree ko, ñii dañuy mën lii, ñii duñ ko mën, ñii dañuy capable lii, ñii duñ ko capable. Comme ni nga xamee ni nit ñi noonu la amee ñu njool, ñu la amee ñi nga xam ne nii dañoo gàtt, am ñu ñuul, am ñu xees, am ñu ñeew, am ñu rafet. Nim yëf yi mel noonu, noonu la lépp yëfi Yàlla yi tamit noonu la mel ci nit ñi. Waaye daal ala kulli xaal jot na nag mbir yi ñu teg ko ci yoon ba nga xam ne ku ci ne la nga mën, la nga xam, loolu ngay def te di ko assuré. Képp ku ci jëflanteeg mu am ci résultat. Soo demee ba nga xam ne mënoo lii nga bañ cee dugg. Mbiru sëriñ fekk àggul foofu rek ay problème daf ciy bëri, te loolu war naa mën a jeex. Ndax ki nga xam ne dafay yëkkati alalam di la jox, kooku résultat la bëgg, moo tax mu yëkkati alalam jox la. Kon nag yow war nga koo fexe def sa kéemtulaay kàttan ba nga xam ne résultat boobu noonu dana ko am, ndax mu mën a kontaan, yow it nga kontaan, ëllëg ngeen mën a continuer jëflante. Te ñun képp ku ñu jëflante seetuñu si tey, mais suba lañ ciy seet incha allahu taala.
Macha Allah, am na solo. Ñu fas yéene wax ci beneen fànn boo xam ne yaakaar naa ne jamono ji kenn ku nekk yaa ngi ciy wax, mu di mbirum Aïda Diallo ak màggaluk Touba gi. Ginnaaw bu ñu ko aayee ne du màggale ci Touba, mu dem ca Madinatul Salaam ca Mbuur, waaye itam préfet ba daal di koy tere ne mu du amal yooyu les cérémonies ca Mbuur. Tey ji bu dee ci yëfi Aïda Diallo, yan gis-gis nga ci am en tant que yow sëriñ boo xam ne amaana mën ngaa gis loo xam ne ñëwagul, kàddu yooyu yëkkati ci yëfi Aïda Diallo yooyu?
Waaw, dana am loo xam ne ñaari pàcc lay doon. Benn bi dama koy leeral, benn bi moom du jar ma leeral ko. Bi may leeral mooy Aïda Diallo dafa am lu ne ci moom loo xam ne mooy waral muy def lii muy def. Li mu def nii teyu ko, ndax xabtal xeex baaxul. Saa yu ñaari camp di xeex rek dana am camp boo xam ne danañ jël dara sotti ko. Su dee yow amoo dëgg dëgg gàllaaj wala sa gàllaaj des na ci côté boobu, mën na la loolu mën na la sonal. Mais li nga xam ne Aïda Diallo bari na li muy def loo xam ne ni tëyu ko, xabtal la, dañ koo xabtal, dañ koy def loo xam ne lu daf ko yàqal, daf ko yéen koy def loo xam ne ni baaxut ci moom. Loolu nag feeñ na ci ni muy doxee jamono bii nii nii. Waaye ala kulli xaal li nga xam ne mooy li war ba war Aïda Diallo, su ma ko doon digal man mooy na teggi tànkam fi mu ko teg, te it mu fexe ba lëlu, mu jéem a beru ab diir. Su beroo ab diir, li nga xam ne ni mooy li ne ci moom dina dëñ. Mais fekk beruwul ab diir, mi ngi continuer di wax di wax ci moom, ñëpp di wax ci moom, li nga xam ne ni mooy li ne ci moom, loolu day continuer ne ci moom, te loolu mooy xabtal bi nga xam ne ni moo ne ci moom. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne ni mooy li leer. Te it na def attention bu baax. Su deful attention, ah, du baax. Loolu moom xam naa ko moom.
Xam nga ne Sénégal fii réewum coow la, même soo Aïda Diallo toogoon génnul itam, nit ñi dina lijjanti fu mu nekk. Léegi beru boobu moom, sa gis-gis, naka la war a mën a beroo ba coow lii yëpp wàcc ko?
Waa, beru rek, bañ a wax ak kenn, bañ a feeñit. Wax ji moom mën na continuer, mais nag moom na beru rek ba nga xam ni dana beru ab diir. Su Aïda Diallo su beroo woon ab diir rek, li nga xam ne nii mooy problème yi yëpp dana dëñ ci moom, te dana mën a jiboog ñi nga xam ne ni ñooy ay kilifaam, ñi mu war a jiboog yëpp dana jiboog ñoom. Mais fekk lii mi ngi continuer rek, problème day gën di am, dégg nga, te jafe-jafe day gën di am, te moom daf koy gën a yàqal. Te yoon wii mu jaar su ko wàccuwul dëgg-dëgg, am na loo xam ne sax ñemewuma koo wax, waaye nag danaa ko wax ñi nga xam ne ni ñoo ko jege te xam naa leen, incha allah.
Macha Allah, am na solo. Di leen fàttali ne maa ngi sekk waxtaan wi ak Serigne Bassirou Niass. Képp koo xam ne bëgg nga jëflanteeg moom, mën nga ko woo ci 77 172 98 87, 77 172 98 87. Serigne bi, xam naa ne ñi ngi waaj a yegg ci cëppaandaw gi, waaye du ñu jeexal mukk te amoo ñaan goo xam ne mën nga ñu koo baaxee pour képp koo xam ne ndaw nga te bëgg a mucc ci lépp luy musiba ak balaa.
Waaw, képp koo xam ne ni ndaw nga te nga bëgg mucc ci musiba ak balaa ak gaar-gaar ak lépp luy lore ci àdduna, saa yoo xëyee rek del jàng astakfi kulla sharin bi laa ilaha illa allah. Loolu rek, astakfi kulla sharin bi laa ilaha illa allah, dee ko jàng 100 yoon. Soo ko jàngee 100 yoon, lépp luy lore loo xam ne ni jinne la wala doomu aadama la, lu mu mën di doon luy lore rek, incha Allah yow doo loroo ci loram gi, lu dul lu Yàlla tudd rek. Waaye képp koy jinne wala ngay doomu aadama rek mënu laa lor. Nañ koy faral di def ñun ñëpp. Képp ku ci xëy del jàng astakfi kulla sharin bi laa ilaha illallah. Ku ko mënta jàng, ñu bindal la ko, nga koy jàng. Su yàggee nga mokkal ko. Soo ko mokkalee 100 yoon rek yomb na. Te képp ku ko def rek, mag ñi nee nañ da nga mucc. Soo duggoon sax ci gaal wala nga dugg ci bato, bato bi suux sax, yow da nga mucc. Te loolu yàgg nañ koo gis. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, def ko ci àdduna bi yëpp, bi jaahi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Jaajëfal nañ la bu baax a baax. Waxtaan wi am na solo te yaakaar naa ne lépp lu ñu fi wax itam ay njariñ la ci luy jariñ doomu aadama yi. Yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu Suñugal 24, dee leen abonné ci site bi, activer seen cloche de notification, di man di jot suñuy vidéo à temps réel. Bu ko defee rek, ma fàttali leen ne mu ngi tudd Serigne Bassirou Niass, di ko Yàlla may li muy liggéey itam mu ci assuré, ndax lépp lu muy jëflanteeg doomu aadama dalay appal. Mën ngeen ko woo ci 77 172 98 87, 77 172 98 87. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ak yeneeni nit yoo xam ne dimbali doomu aadama yi rek moo leen tax a jóg ci Suñugal 24.